ربي العظيم حمدا كثيرا لا
Waa Italie, yëg ngeen xew-xew bu neex bii? Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen ñi ànd ak nun ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo beeg ziyaara bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi toog toogaayu ku tedd ki, Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba. Di nuyu ak a ziyaara Sëriñ Basiru Anta Ñang mi toog jataayu borom Daarul Muxti, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, moom ak njabootu borom Daarul Muxti gépp, muy njaboot gi nekk ci biir dëkk bi ak njaboot gi génniku. Waaye ci biir njaboot googi nag ñu di ci beral ab nuyoo akub ziyaara Sëriñ Muntaxa Mbakke moom mi toog jotaayu jëmm ji ñu fas yéene waxtaane di Sëriñ Cheikh Faty Fall Mbakke moom borom Daarul Muxti. Di ko nuyu, di ko ziyaara mook njaboot gi yépp. Am mbégte lool dellusiwaat fii ci seen émission bi di xamle njabootu borom Daarul Muxti jot na ci waajtaayu màggaluk Daarul Muxti nisfu Shahban, te doore woon ko ci Cheikh Mahamad Hawa Balla. Tey jii nag ñu fas yéene waxtaane Serigne Cheikh Faty Fall Mbacké moom borom Daarul Muxti. Waaye mu am ay kàddu cant yoo xamante ni faaw ñu yëkkati ko jëmale ko ci ay jëmm yoo xamante ni bii dañoo jëf jëf yu nu bett te Yàlla ak sëriñ bi rek tax. Waroon naa leen fii keroog montre boo xamante ni Cheikh Makumba Fall moom Sëriñ Modou Kara Noreyni moom ko yónnee woon. Waaye démb dama amaat meneen mbett wala yeneen mbett. Dama am plateau bu mu seqoon ak Sëriñ Ahmadou Mbacké moom Cheikh Mahamadul Mourtada moom Sëriñ Cheikh Faty Fall. Bañ ca jógee ba ma ñëw ci kër gi, ñuy waaji julli gee, am ndaw lu ñëw di ma laajte. Ba ñu ko indee mu jox ma ndima loo xamante ni bii ak gët Parfum ni ma Serigne Ahmadou moo la ko yónnee, muy lu ma jóge kaw lool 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 lool, waaye nag sedd sama xol lool. Am te kon lu ma cay metti rek mooy dama ko dut mën a ñaw ba daloo ko ci màggal gi, waaye ndimbali mu yónnee muy tissu bu ràññee ko boole ko gët di laj ko lañ. Ma dem ba ci guddi booba, guddi na lool, am ku nekk Italie ñu di ko wax Maam Thierno Ngom, moom it mu yónnee ma ab lim ni ma addiyee borom Daarul Muxti ci màggal gi. Yemu ca mu boole maag ab commerçant ngir mu jox ma lu ñuy naan di ay kanet, ni ma maa ko def addiyee borom Daarul Muxti. Moom sax ginnaaw bi xamal na ma ni mook sama doom bu jigéen ñoo doon jàngandoo, waaye xawma ko, ma nga ca bitim réew. Mu doon mbir moo xamante ni bii daal mbir mu kiimaane la. Waaye nag léegi bi may waaje door émission bi, booba 10 minute tey ñu door ko, ci laa am mbett moo xamante ni bii daanaka fi ñu toll damay miir. Sëriñ Aliou Aydara moom Sëriñ Dam Fati daal moom laa jot léegi message bu jóge ci moom boo xamante ni fi ñu toll maa ngi wax waaye daanaka nekkuma fi, muy lim boo xamante ni daf ma ko yónnee ni ma jëndee ko café. Ni ko xanaa café gi de dama ciy naan ba màggalug déwén di dellu si, kon def ko addiyee borom Daarul Muxti. Mu doon yoo xamante ni bii xam naa metti na leen lool ngir ma di ko wax nit ñi di ko dégg, waaye nag mënuma ko ñàkk a wax. Loolu daal man gis naa ni liggéeyal sëriñ bi rek am solo, ndax dama yaakaar ni màggal gi moom bernde yi dama tiim rek waaye yenewuma ko, bokki taalibe yi def nañu ko ba noppi. Kon nag ñaar ña gise woon ci bis bi di Sëriñ Tuuba ak borom Daarul Muxti, mbég moom ñu amoon ñaari jëmm yooyu, Yàlla nañu leen taxaw ci seen jëf yi ngeen jëf te sëriñ bi rek tax. Loolu dama ko mënul woon a ñàkk wax. Kon ñu ñëw ci Sëriñ Cheikh Faty Fall Mbacké di doomi borom Daarul Muxti ak soxna Faty Fall Mbolo. Moom ak feeñam 1908, booba Serigne Touba mi ngi Ceyeen Jolof, ndax gis naa leetar bopp bi mu feeñee borom Daarul Muxti moo ko yónnee Serigne Touba di ko ko yëgal. Ca leetar ba moo ngi koy wax ni ko soxna Faty Fall Mbolo jox na la addiya aw nag ak ñaari doomam. Kon mbokk na ci njabootu borom Daaru Muxti gi nga xamante ni bii bi ñuy feeñ mook Serigne Abdul Quddus ak Serigne Abdourahman, booba Serigne Touba ma nga Ceyeen Jolof. Ñi ma koy waxee rek, sunu borom wutal ko, tànnal ko ay waajur yu sell, ndax waajuram borom Daarul Muxti day ñibbi ca Maam Maaram Mbakke, waaye moom sëñ Cheikh Faty Fall mi itam soxna Faty Fall Mbolo mi waajuram mu jigéen soxna Sadio Ba mooy waajuram. Waajuram wu góor moom soxna Faty Fall Mbolo mooy Sëriñ Pir Yoro Sadio.
Nga xamante ni diine ak lislaam, defe naa ni daaray Pire, université bu Pire boobu nga xamante ni asona boobu ñu doon wax capitaine Canard moo ko lakkoon. Kon Serigne Cheikh Faty Fall, loolu ma wax ni waajuram borom Daaru Muuti day ñibbi ci sëñ Maxtaar Ndumbe ca daara ju rëy ja. Waaye bu dee waajuram mu jigéen itam, soxna Faty Fall Mbolo, soxna Sadio Ba mooy waajuram, waajuram bu góor di Sëriñ Pir Yoro Sadio. Waajuram bu jigéen gannaaw Sëriñ Pir Yoro Sadio, Sëriñ Njaasaan moo ko yoroon. Kon li ma wax ni sunu borom daf ko tànnal ay waajur, loolu feeñ na ci. Ndax soxna Yoro Sadio, astafurlah, soxna Sadio Ba mi nga xamante ni bii mooy way juru soxna Faty Fall Mbolo, sëñ Ibra Pend Buyo Ba mooy waajuram. Kon ku sell ay waajur li, ndax soxna Sadio Ba mi nga xamante ni mooy waajuru soxna Faty Fall Mbolo, ginnaaw Sëriñ Pir Yoro Sadio bi ko Sëriñ Njaasaan yore, daf koo tàggu ni ko dama bëgg a dem Ceyeen Jolof ziyaare ji Sëriñ Tuuba te dénkaat ko sama njaboot gi. Ba ko sëñ Njaasaan joxe ndigal mu dem Ceyeen Jolof ci sëriñ bi, bala ko taxoon a jóg mu def ko te mooy ab ziyaarem, dénkaat Sëriñ Tuuba ak njabootam. Foofee la ko Yàlla moome ba soxna Sadio Ba ma nga tëdd tey Daaru Rahman gee nga xamante ni fa la tëdd soxna Faty Issa Diop. Kon li ma doon wax rek, moom bi muy feeñ, borom Daaru Muuti di bind Sëriñ Tuuba, way juram wu jigéen jox sëriñ bi nag ak ñaari doomam hadiya, maamam di waajuru waajuram wu jigéen bàyyi ko Njaasaan dem ziyaare ji Sëriñ Tuuba ci yéen, sunu borom moom ko fa. Gannaaw ba mu ziyaare sëriñ bi, dénkaat ko ak njabootam. Moom nag ni borom Daarul Muxti meloon ci moom, moom Serigne Cheikh Faty Fall, dama jàpp ni Serigne Touba mi mu ko tuddee moo taxoon, ndax daana ko tofloo, di ko tofloo ba daanaka muy bëgg a weesu dal alquran, fu borom Daaru Muxti jëm yóbbaale ko. Mu ànd ak moom dem Njaareem. Serigne Touba ni borom Daaru Muxti ndax cheikh bi dal na? Borom Daaru ni ko dalagul de. Serigne Touba laaj alluwa, dal di cay bind, dal di ko koy sax mook Serigne Abibu Mbakke imam, moom Serigne Mbakke Kajoor. Ñoom la Serigne Touba dalal ndool ndool benn bis ca alluwa joojee. Ci la Serigne bi bind dalal sëñ Cheikh Faty Fall ak Serigne Abibu.
Bi mu jàngee alquran ba noppi, li ma waxoon ci Sëriñ Abdou Khoudous ak Cheikh Abdourahman Mbacké, moom Serigne Cheikh Faty Fall mi moo leen ñetteeloon. Ñoom ñett la borom Daaru Muxti boole ak seen kaamil ya jox leen Serigne Touba. Te Serigne Touba waxoon taawam bu sell ba Cheikh Moustapha El Karim na leen waajal, ne ko ñoom kat seen waajur daa sonnoon ci yow lool, mu waajal leen, xotti leen ay sër. Sëriñ bi bindi turi téere yebal leen ci sëriñ Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi mu baax ma, mu jàngal leen téere yooyee. Ba téere yee jeexee te ñu bëggoon Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye jàll, te mu ni leen li sëriñ bi waxoon ni naa leen ko jàngal jeex na, man nag li ma xam jeexut, kon da ngeen di dellu ci sëñ bi, bu nee naa jàll ma jàll, bu nee naa fi yem ma yem fi. Ba ñëwee njaareem sëriñ bi ni leen foofu doy naa yem, loolu doy naa jaamoo Yàlla. Ñu bàyyi ko fa dellu si Daaru Muxti ci wetu seen wayjur. Ñoom ñett ñooñee di Cheikh Abdourahman, Serigne Cheikh Faty Fall ak Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké. Serigne Abdoul Khoudous nee na ñoom ñett la borom Daaru Muxti boole woon benn néeg gannaaw ba ñu jógee ci sëriñ bi, ñoo bokk benn néeg ba ni sëñ Cheikh Faty Fall am ab néeg, bàyyee néeg ba sëñ Abdou Khoudous ak Cheikh Abdourahman, ba ni Cheikh Abdourahman amee ab néeg bàyyee néeg ba Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké. Kon ñoom ñett seenug feeñ ma nga fekk sëriñ bi ci yéen, ñu jàngandoo kóllëre dox seen diggante. Ba tey boo demee kër sëriñ Abdourahman Mbacké da nga fa fekk am sëriñ Cheikh Faty Fall, boo demee kër Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké di nga fa fekk am sëriñ Abdourahman. Kon ñoo bokk seen waajur, ñoo jàngandoo woon di kóllëre, doon ànd ànd bu rafet. Moom sëñ Cheikh Faty Fall mii nag, li ma leen di wax ni booy seet njabootu borom Darou Mouhty gi, kenn ku ci nekk am na loo nuróole ak borom Darou Mouhty ba wéet ca lool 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 lool. Tab gi nga xamante ni moo nekkoon ci borom Darou Mouhty, boo demee ci ab yaat ya Cheikh Mamadou Fadal Mbacké defoon ba muy ziyaare si waajuram borom Darou Mouhty, tab googee sëñ Fallu doon wax ñu dafa tabee ba mel ni waame, te moom tabam gi xàmmeewu ci waxtu noor wala waxtu nawet. Sëñ Cheikh Faty Fall itam, sëriñ Murtada Mbacké moomam, yàlla na sunu borom yokk seeni leer, am na sommet bu amoon Tripoli, Libye, Cheikh Murtada Mbacké góor yàlla yebal ko ca, mu jóge fa jaar New York ci man, ñu doon waxtaan waxtaan yu yaatu, ndax dafa doon kenn ci man. Serigne Moas Mbacké rakkam itam doon kenn ci man, bu ñëwee Amérique ci man lay dal. Jibril Fall mi nekkoon RTS te faatu woon ci ak lakk, Serigne Moas moo jógee Sénégal ñëw ci moom laa yéege faatu ga. Ma daan waxtaan ak Cheikh Mourtada Mbacké moom sëñ Cheikh Faty Fall, ndax yàlla baaxe woon na ma, ma daan laaj di ko enregistré di denc, waaye moom moo ma wax ni ma Serigne Cheikh Faty Fall li mu gënoon a ràññeeku mooy joxe, te joxe googu Bokk na ca joxe aw ñam. Sëñ Murtala nee na ma waajuram daanañu indi ñam wi taaj ko, muy génn ci mbedd mi di seen di séntu nit kuy dem ngir mu woo ko ñu ñëw bokk xewlu. Ba léeg-léeg sax ñam wi day sedd. Kon ku ràññeeku woon la ci joxe aw ñam. Sëriñ Murtada it mooma ni waajuram sëñ Cheikh Faty Fall Mbacké musta am ñaari mbubb. Mbubb mu am sol ko, bu amee mu bees daloo ko, day maye mbubb ma mu soloon. Léeg-léeg sax mu maye ñaari mbubb yépp. Ba am na ku ñuy wax sëriñ Gora Cissé, seeni kër dendoon, muy Baye Gora Cissé, moom moo mujjoon ñawlu mbubb moo xamante ni bu sëñ Cheikh Faty Fall demee ba maye mbubbam yépp daf ko koy abal, mu di ko sol ba muy amaat meneen mbubb. Nga xam ni sëñ Gora Cissé bu ñawoon mbubb mi ñëw jox ko ko addiyee ni ko yaa ko moom, da koy maye. Waaye nag la muy jëfandikoo baatu maa la abal mbubb yi, mu xam ne mbubb yi mbubbum sëñ Gora Cissé daf ko ko abal, loolu moo tax daawul maye mbuuma. Saa bu amee mbubu bees delloo sil sëñ Gora Cissé mbuuba, ñu fóot ko paase teg. Sëñ Gora Cissé, sëñ Cheikh Faty Fall rek a tax mu wutoon mbu moomu, bu mayee ay sëram mu jox ko mbuuma. Kon jëmm ju tabee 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 la woon. Tabe gi nag joxe ñam ak joxe ay sër ci la bokkoon. Te gis ngeen joxe ñam ni mu amee solo. Noonu la nekkee gannaaw waajuram ak magam Cheikh Mamadou Hawa Balla mi doon borom Darou Mouhty. Waxoon naa leen ni leen borom Darou Mouhty tudde gi mu ko tuddee woon Serigne Touba moo taxoon mu bëgg ko, ndax mën naa wax ni fee tey di bayti borom Darou Mouhty tëdd fa ak njabootam nekk fa, ñu denc leen fa. Loolu la ko sabab mooy bëgg gu borom Darou Mouhty bëggoon Serigne Cheikh Faty Fall ngir lim ko tudde woon Serigne Touba. Borom Darou Mouhty digganteem ak Serigne Cheikh Faty Fall 10 at la ak ñeent. Borom Darou Mouhty 1943 la fi bàyyi ko. Serigne Cheikh Faty Fall bàyyi ko fi 1957. Li tax émission bi ma tànn ko def ko tey di 27 ci weeru mars, bis ni tey la Serigne Cheikh Faty Fall am bayti 64 at. Le 27 mars 1957 la fekki way juróom wa bayti, doon 25 ci weeru Chaban di aw baraxlu. Yàlla dogal nag 1957 weeru Chaban ak weeru baraxlu ñaari fan lañu rawante woon. Mars moo jiite woon baraxlu ñaari fan. 25 fan ya ci baraxlu moo doon 27 ci mars, ci la Serigne Cheikh Faty Fall wàcc ab liggéey. Moo tax ma ni nag naa xaar 27 Di bis bi mu wàccoon liggéey ngir def waxtaan wi ci moom. Li tax ma ni bëgg gi ko way juróom borom Daaru Muxti bëggoon, ndax lim ko tuddee Serigne Touba, loolu moo jur tey njabootu borom Daaru Muxti gi tëdd fee ca bëj. Ndax borom Daaru Muxti bi mu fi bàyyi ko, ki ko njëkk a fekki ci ak njabootam mooy Serigne Abdou Jamil, nga xamante ni bi borom Daaru Muxti làqoo, ki njëkk a làqu at ci ak njabootam moo doon Serigne Abdou Jamil. Serigne Abdou Jamil ma nga làqoo Kébémer, la mu rawanteeg borom Daaru Muxti bariwut, waaye sunu borom def tawfeex, Kébémer lañ ko jëlee te booba oto amut, ay nit ñoo ko jële Kébémer. Saa bu ñu doxee ba sonn teg noppalu, bu ñu noppee jëlaat ba egsi Daarul Muxti. Moom mi ngi tëdd fii ci tool Matar Dia. Sëñ Cheikh Faat Fall mii nag bi mu làqoo, Sëriñ Modou Awa Balla daf ni moom day bëgg ga mu ko way juram borom Daarul Muxti bëggoon moom Sëriñ Cheikh Faty Fall, moo tax nañ ko denc mu wettili fa borom Daarul Muxti. Loolu la ci sëñ Modou Awa Balla jublu woon, moo njëkk a fekki, maanaam gannaaw ba ñu dencee borom Daarul Muxti bayti, moom Serigne Cheikh Faty Fall moo ko fa njëkk a fekk ñu denc ko fa. Te loolu sëñ Modou Awa Balla daf ni woon bëgg gi ko waajuram bëggoon moo tax nañ ko denc foofee mu di ko wettali. Mu doonoon nag jëmm ju kiimaane. Loolee sëñ Modou Awa Balla waxoon ni njabootu borom Daarul Muxti ñëpp ay wàlliyu lañu, doonte ñu xam ko wala ñu ñàkk koo xam. Jële naa ci Serigne Cheikh Astou Faye Mbacké mu ni sëñ Cheikh Faty Fall bàyyi ko na fii Daarul Muxti dem Daaru Koso ci Sëriñ Mahmadan Mbacké, ni ko Mahmadan, man de damay waaj a fekki sa waajur, te bëggoon bu ma demee ni ko Mahmadan moomu mujj a jox. Sëriñ Mahmadan jox ko gerte. Gerte googee bi mu ñëwee daaru, sëñ Cheikh Faty Fall not ko ci traitant bu fi nekkoon doon ab naar ñu doon ko wax wula. Not mooy nga yóbbu fa gerte ñu peese ko ba xam nu mu toll, saa bu xaalis amee nag nga notti ñu fay la. Gerte googu sëñ Mahmadan jox, bi mu ñëwee sëñ Cheikh Astou Faye nee na mu not ko ci kër wula. Gannaawam ba ñu koy toppatoo li ñuy wax miraas, ca la ñu dem notti gerte googee, maanaam fayu xaalis ba boole ko ci li fi Serigne Cheikh Faty Fall bàyyi woon. Kon jëmma ngi noonu joo xamante ni bii xamoon na ak demam, ndax déggal la mu wax sëñ Mahmadan, damay waaje fekki sa waajur, te bu ma sañoon bu ma gisanteeg moom ni ko Mahmadan jox moo ma mujj a jox. Ba mu ñëwee ba not gerte googee, tawat ji ko yóbbu ci la ko tëdd, mu doon mbir mu kiimaane. Bi nga xamante ni bii Fekki na borom Daaru Muxti. Bayti doomam Serigne Cheikh Fadlo moo ko wuutu, doon ab xalifaam, doonoon kenn ci man. Mas nañoo daje Côte d'Ivoire, Yamoussoukro, waaye keroog daf ma ni fu may dem, taalibe bu may dem, maag yow noo koy ànd. Keroog maa doon bëkk néeg bi muy wër waa Daaru Muxti yi nekk Yamoussoukro. Defe naa loolu 1980 la woon. Gannaaw bu mu fa jógee itam Serigne Mouass Mbacké fekk na ma fa. Kon man Yàlla dafa ma booleeg waa kër borom Daaru Muxti yépp, waaye kër sëñ Cheikh Fat Fall dama fa amoon sëñ Mourtada ak magam sëñ Cheikh Fatlo ak avocat Serigne Touba ba di Serigne Mouass Mbacké. Cheikh Mamadou Mourtada mi waajuru Serigne Ahmadou mi jëf-jëf jii ma leen wax, gëstu yi ma doon gëstu danaa ci diisoo ak moom. Noo njëkk a organiser conférence buñ ne suba la màggalug Daaru ci buntu kër Sëñ Abdou Khoudous ca mbaar ma. Mawdu ba ñu waroon a waxtaane muy tamba mooy Serigne Touba ak borom Daarul Muxti, ñaari nit ñu bokk benn histoire. Ba ñu demee ba ñëw ca jataay ba, al oustaz Cheikh Awa Balla Gueye wala imam Cheikh Awa Balla Gueye ànd ak moom, mu bàyyee tem ba Serigne Cheikh Awa Balla Gueye moo def waxtaan wa. Exposition bi ma njëkk a def màggal googu weeru mai la woon. Maa ngi defoon exposition bi ci biir jumaa ji. Defe naa ba léegi war na maa yor image yoo xam naa dafay nekk ci cassette yi, vidéo yu mag ya nga xamante ni RTS booba El Hadji Clédor Diagne, yàlla na sunu borom sotti yërmandeem ci moom, moo jël si woon màggal gi, reportage yu exposition ba ci la moom moo ko doon def. Ci la àndi woon ak Serigne Mouass Mbacké, yàlla na sunu borom yokki leeram, doon tàggu Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké màggal gi may def, ni ko bis bi Serigne Touba yónni woon borom Daaru Muxti Ndar de dama ko bëgg di màggal. Maag sëñ Mouass ñoo ànd. Sëñ Abdou ni dënn ni dënn ni dënn ba yàgg mu ni ma: Mbay, da ngay nekk ba xam ni boo ko jëlee dootoo ko tegaat ci suuf, ndax jël ko ba noppi di ko tegaat ci suuf mu mel ni mooy booba bu ma ci joxoon ndigal te gannaaw bi tukki yi ma fi def fenn fu ne ma dugg fa, kon danaa teg màggal gi ci suuf. Waaye daa mel ni loolee la gisoon ni ma: Mbay, da ngay nekk ba boo ko jëlee dootoo ko tegaat ci suuf. Ba 1999, 85 ba 99 laa ko tàggu, mu jox ma ci ndigal. Kon Serigne Mouass Mbacké ak magam Cheikh Mourtada yàgg na maa jaxasoog ñoom ci lu baree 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 bari. Marsiya borom Daarul Muxti bi, Serigne Mourtada mi waajuru Serigne Ahmadou moo ma ko abaloon. Soxna moomi natu Bintul Xadim moo ko abaloon mu sotti ko, man mi moo ma ko abal ma sotti ko. Ma daan diisoog moom lu bare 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 bare. Di ñaan yal na ko sunu borom xare aljana, dëkkale ko ak maamam ya mook bokkam yam fa nekkal ñépp. Kon ci gàttal, ndax waxtu bi mooy gàtt, ndax fi ñu toll gis nga 30 minutes la waroon na doon, waaye romb na ko. Loo waajal lu ne moo tax ma ne jàpp naa ni boo watul su màggal gi jeexee dama koy waajal, nga xamante ni ku ma ci jël danaa ci def waxtu wala waxtoo genn wàll. Defe naa ni loolu, ndax ku ma ci waxtaane ku ne tuuti laa wax ci yow, waaye la ca des daf dul xaj ci émission bi. Kon mbokk yi, lii laa indi woon tey, doon fàttaliku Serigne Cheikh Faty Fall mi wàccoon liggéey ci 27 ci weeru mars Bis ni tey suba, defe naa mooy doon bi mujj, ndax waxoon naa leen ni li wolof yi naan li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Kon suba sëtub Sëriñ Masamba Diop Samba di Sëriñ Amsatu Mbàkke doon imaam yi Darou Mouhty, moom laa fas yéene waxtaane. Gannaaw suba mooy bisu màggal gi. Léegi nag dama xamut dañu koy yemale fii ba bu nu ko fekkee déwén tàmbalee fi ñu yemoon ngir yeggale, ndax ginnaaw xamle njabootu borom Darou Mouhty jot na, dana nu ci sof xamle cheikh yi borom Darou Mouhty yi jot na, waaye xamle sëti borom Darou Mouhty yi jot na. Kon daal maa ngi xool ba xam ndax su màggal gi jàllee damay wéyal émission yi ci ñi ci des ci njaboot gi, wala dañ koy bàyyi ba déwén. Kon maa ngi dellu di siyaare Serigne Mountakha mi toog toogaayub Serigne Cheikh Faty Fall Mbacké ak njaboot gi yëpp. Ziyaare sët yi ma teg ko ci loxol Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Cheikh Fatlo mi jiite sëti Serigne Cheikh Faty Fall yi. Di ziyaare Serigne Abdourahman Mbacké moom Serigne Modou Mbacké moom Serigne Abdourahman. Seen waajur eggoon ci man foo xamante ni sori woon na lool. Démb ndeysaan woo na ma lu yàgg, muy lu rëy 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 ci man. Di ziyaare sëñ Jili mi toog toogaayub Serigne Modou, di ñaan sunu borom yàggal leen fii te wéral leen. Mbokk yi, kon lii laa indi woon tey, mu doon Serigne Cheikh Faty Fall Mbacké moom borom Darou Mouhty. Ma di leen sant, di leen gërëm te di leen soññ rek ci ngeen abonné ci seen chaîne bi nga xamante ni bii mooy Xam Sam Réew TV, ngir vidéo boo xamante ni bii mbokk moom de mi ngi naan ma wéyal ko, ngeen man ko dal di am. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox dox daji suba ci Serigne Amsatou Mbacké mi nu fas yéene waxtaane.
Xayo dikk na ak xéewal yu amul fenn. Xayo mooy quatrième opérateur de téléphonie fii ci Sénégal, basé wu ca Matam, ñu taxawal ko depuis 2015. Service su Xayo yi mën nga ko am fépp foo dem ci àdduna. Foo nekk mën nga wut abonnement, surtout yéen ñi mbokk yi féete Italie. Soo bëggee xéwalu ci bànneexu Xayo, da ngay joxe sa carte d'identité Sénégal wala sa passeport, nga daal di am ci saa si application Xayo ak numéro téléphone bu bees tàq. Li ci gën a neex mooy ak 10 euros mën nga woote une heure de temps Sénégal, 5 euros mën nga am ba 40 minutes de communication. Yokk si nag 15 jours yu nekk waa Xayo dinañu def promotion 100% wala 200% ngir gën a yokk sa waxtu waxtaan ba sa xol féex ak waa Sénégal. Su fekkee da nga bëgg liggéey ak Xayo nag te doon revendeur di jaay crédit, wala nga bëgg puce pour woote gën a yomb te gën a neex, mën ngaa jokkoo ak Hassan Hayo, directeur marketing fii ci Italie, ci 33 94 63 45 73, 33 94 63 45 73. Yow mii nekk Italie, dawal gaaw wuti sa abonnement Xayo ngir bànneexu ci xéewal yi.
Amadu Rabbi al-Azim, hamdan kathir la.